Fu ma gis ku deful lu dul yoon dama, parce que màggal gii, malgré que gis naa waa Pastef yi di ko politique yi, d'accord ma ci.
Ci naka?
Waa, ci naka mooy que dégg nga ku mel ne Cheikh Thioro, ah, di attaqué ak ay gaayam kiligam googu. Ñuy attaqué Abdou Lahad Ndiaye. Bokkoo jiiñ accident yi am. Ma jàpp ne mbirum bakkan moom, man Abdou Lahad apprécié wu ma ko, apprécié wu ma ko. Parce que jot gi bari na. Ci en tant que ministre bi mu yor, dafa am doole ci màggal gi. Transport aérien ak terrestre la tubaab di wax. Kenn ku ne xam na ne Sénégal li fi wàcce ciw nit ci avion, wàcc avion ci lu dul màggal, amul benn bis bu am loolu bu dul màggal Tuuba. Ñi nekk ci biir réew mi tamit, li oto yi di indi, amul beneen bis bu ko am Sénégal. Kon moom d'accord naa ne jot gi ëpp na ci ni ma ko doon gisee. Donte gis naa ko muy expliquer, nee na dem na fi mu war a dem fépp, mais damaa gis ne ni mu doon demee si militants yi, bu ko doon demee ci gare routière yi, dem ci association transporteurs yi, wax dëgg Yàlla ci lay génne.
Kon jàpp gëm nga ne liggéey bi des na.
Des na bu baax. Loolu
Ndax gis nañu El Malick bi mu ko doonee, gis nga ni mu defee, ni mu wàccee sur le terrain, gis ak transporteurs yi, jël dem dikk.
D'accord naa.
Mettre leen si disposition.
Looloo tax ma ne la ma nekkaluma fi kenn, mais nag ñoom tamit dañoo politiser màggal gi, parce que Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Thioro ñu ngi koy attaqué, moom tamit Moustapha Diouf Lambaye mi ngi koy tontu. Gis nga, politique ak màggal dañoo bokk. Ñoom ñooñu tey kum ci doonoon sa bisu maam, doo nangu di jël ay politiciens di jël kii di ko dóor ci kii. Màggal gi day lu sacré loo xam se ni nit ñi nag boo waxee ñu ne économique réew mi fi mu koy jële ak fi mu koy yóbbu. Mais jàmmi réew mi rek, bu màggal amutoon, nga xam ne jàmmi réew mi ca màggal lay jóge. Ndax boo dee xool weeru safar ba 18 safar, li ñuy jàng ci alxuraan ak xasida ak zikrullah, amul benn bis bu ko am ci àddina bi laay wax, du ma wax ci réew mi. Kon man défendre ma Laxat, parce que man maa la njëkk a wax ni la jot gi ëpp na. Donte gis naa mooy def jot gi ëpp na, mais ñoom ñaar ni ñuy sànnente, parce que ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne échec nañ. Pastef nag laa wax, man waxuma kiiraay, waxuma Pastef bu sa Pastef. Parce que Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoom ñaar ñoo àndoon. Ousmane Sonko wóolu ko, malgré que ne taxaw na fii ne barki dee mu ne joxuñu ma ko woon, lii moo tax, mais vidéo yi mu doon wax ne joxoñ na ko, vaar nañ ko ci ñëpp gis ko. Ousmane Sonko ak Diomaye fii ba 2029, bu baaxee ñoom ñaar la, bu baaxul ñoom ñaar la. Kon nag noonu ñu ko doon jiiñantee ci màggal ko ma, loolu ña respecté wuñ yoonu mu respecté wuñ suñu Muntaxa.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaari seen ñaari côté yi laa wax. Seen ñaari soq yi di sànnent ay xeer. Laxat Njaay, jot gi bari na de trop. Man d'accord naa. Jot gi dafa bari laat, foo tourné yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi. Te ci ay militants doo nga koy gis. Daanaka bu weesoo commissariat bu bees bi ñu doon ubbi, man gisuma ko ci leen loo xam ne pour état la. Wax dëgg fa Yàlla, te loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp Touba lañ dëkk, ñun ñëpp am nañ information, ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Ah, mais léegi bu jàllee, man foofu du ma fi taxaw, nañ bàyyi daal bis suñ Touba bi ñuy politiser. Mais li ma ëppal njariñ ci màggal Touba, dama gis ne màggal Touba, li nga may tooñee naan Touba ñi ma woo cee wax mooy dëgg, mais su ma sañoon màggal Touba, damaa jàpp ne dimension bi dafa toll foo xam ne lépp état moo ko war a yor. Bu ñu ko deful, gis nga lii problème yi ñuy wax ci ndox meeg yu kenn xamul, te gis nga inondation bi. Yàlla moo ci def sutura de. Xam nga màggal gi tawul ren. Biñ ne ginnaaw suba la, bi ñu salmelee tàkkusaan la weesu sal taw. Gisoo Touba amul ndox fenn moom, macha Allah. Bu dul zone ndox yi, ay kër ñang ak yooyu. Yàlla moo ci def, parce que booy Pastef yi defar woon nañ, ñoom yor seen téléphone, bëggoon inondation am rek, bañ jël état bi jiiñ ko ko. Non, loolu lañ programme woon. Yàlla njuuy leen. Te boo dee xool ñi nga xam seen xam-xam dafa jëm ci wàllu météo, ni ñu waxe woon ne màggal Touba dana dugg fii ak 10 ans ci taw bi. Bu ma juumul 2017 lañ ko waxoon. Ñoom waxaan nañ ne fii ak lu ëpp 10 at dana ko génnaat ci taw bi, da koy gën a sori. Yàlla teggil na leen loolu. Léegi nañ liggéey, li ci des liggéey la laaj. Parce que gis nga état gouvernement Sénégal niñ échec ci màggal gi ci ndoxu forage yi, échec ko ci délestage yi, bu tawoon dana gën a ñaaw. Te kon booy Pastef yi danañ ko politiser. Man nag li may faral di wax, Ousmane Sonko mi nekkoon sama xaritu benn bakkan, su ma demee bu mën ko wax dëgg, asma ak président Diomaye na wax ak waa këram, liggéeyuñ, parce que dañoo màggal gi bi mu jubsee Dañoo toog politique bi dëgg ba liggéeyuñu li ñu war waaj ba waajtaayu màggal gi.
Yaa ngi bëgg équilibré wu nag.
Ba waajtaayu màggal gi li leen si war defuñu Non.
Man fii laay xaar Serigne Souhaïbou Fall daal. En tant que défenseur.
Non.
Vraiment.
Non, ma jaw yaa ma du diglu, mais man gis nga, man boo laajoon sama famille, man nañ la wax daa naqar deret, mais du ma wax lu ma gëmut, du ma wax lu ma xamut en même temps. Gis nga lii, malgré que ñoom Pastef danañ ko politiser, d'accord naa, parce que ci politique lañ ne. Mais gis nga, président Diomaye dafa war a wax njabootam gii. Bu dee lee mu bëgg Touba, bëgg na mu réussir, na wax ak ñoom ñu wàññi politique bi. Dama koy faral di wax, Touba soxlawuñ di dem ci ay nit di leen jox xaalis. Capital informel la, sonnuñu. Touba amul usine, Touba amul géej, Touba amul lenn loo xam se ni da nga naan fii fa lañ may xëy lu weesu ma. Waaye nag informel bi ma la wax, nga xam se ni mooy marché ba, mooy ferraille yi, mooy pièces détachées yi, mooy nangam yooyu, Sénégal ñoo ci suut. Li ci wàcc ci port Dakar sax, boo soxla woon sax pièce détachée bu conteneur bi wàccee, da ñu ngi koy jënd dëgg. Dañuy topp oto conteneur bi ba Touba, ñu jënd dellusiwaat Dakar. Dëkk bu mel noonu nag, boo fa bëggee def, da ngay fexe ba li ñuy wax bien public, yoon yëpp bu baax. Foo waroon, boo waroon a def diggante jumaa ja ba ca péage ba, nga war faa def 20 minutes. Bu dee sax scooter nga yor, nga def ko 7 minutes àgg. Li business bi bu doxee, nit ñi duñu soxlaal état dara. Mais gaayam yi nee ma leen gisee ñu dugg Touba, te man ñeme àndal ñëpp xam naa leen, wax naa ko fii ay yoon, régime yi fi jaar yëpp ñoo leen nax. Loolu amul njariñ. Man nag dama koy conseil dongu. Man lii ma lay wax, man amu ci benn intérêt. Te ku waxal Yàlla nag, bañ waree ba nëga ne yaa ngi ma gis ci plateau bu ne ma toog fi, musumaa wax lu jëm ci sama poche, musumaa wax lu jëm ci sama poche. Man musumaay koo xam, man musumaa am aw jiw néew na ci ku dëkk Touba, musuma am passeport service, musuma am passeport diplomatique. Or que dem naa Europe, wër naa Europe, wër naa Afrique. Bi ma njëkkee dem France 2008, visa ordinaire laa demee. Soxlaa lu ma leen dara, neexutu gëm nag, parce que Sénégal yi dañoo gis nit ku ne. Fi ne bu ñu la gisee dañaan dañoo bëgg ko ko woo, dañoo bëgg ko ko lii, foofu lañ lay féetale. Mais li nga xam se ni mooy dëgg tey dëgg, mooy dëgg tey dëgg, mooy màggal gii ak 95% jaarut yoon. Ku ma mën a Touba nag dafa am nu muy doxee, mën nañu yebal ay Mbàkke Mbàkke ñu naan taalibe, ab taalibe dongo la, sëñ diw nee na màggal gi baax na. Ñun ñëpp dañoo yor ay soxna, yor ak njaboot, dëkk fa, yor kër, dëkk Touba. Loolu nag boo xasee ba doon amul ministre ba dëkk Touba ak Mbàkke Mbàkke ba.
D'accord.
Ñun ñëpp ay borom kër lañ. Màggal gi à 90% li nga xam se ni moom la ci état bi waroon a def. Donte président nag, man ni ma ko gisee, man xam naa ne am na yéene, mais gaayam yi méthode bii ñu aw, bu élection amoon 2029 ci lay boobaa lay digluwaat. Man li nga xam se ni moom laa doon wax, gis nga, dogguma la, ma daaneel rek, ba ma daaneel rek nga ñëw. Gis nga, boo dee xool màggal gi fi amoon Covid bi moo gënoon a metti, àddina bépp tëj, aj màkk sax amutoon, nit ñi umrawuñ, gàmmu amul, suñ bokk yi nga xam se ni dañoo yore wérd tijaan ci Sénégal amut. Leen dong moo amoon ci àddina bi, màggaluk Tuubaa. Màggal googu, ku waxal Yàlla, moo ëpp xaalis màggal gi. Nit ñi amuñu xaalis, nit ñi amuñu ndox, te Yàlla moo ci def sutura. Li ma wax ci inondation bu tawut, bu tawoon màggal gi dana gën a metti à 300%. Màggal Covid ba rek ni ngay xamee seen ni dañoo incompétent, gouvernement bi dañoo incompétent. Mooy Macky Sall fexe woon na ba subventionné woon na dund bi malgré que Covid bi. Malgré que Covid bi fexe woon na ba courant bi am, donte délestage moom mënut a ñàkk màggal Tuuba, mais ba bëri wutoon nii. Malgré que ak Covid bi ni mette woon, àddina bépp tëj, lépp boole ko, aéroport yëpp boole ko, fexe woon na ba xaalis bi di circuler. Mais màggal gi, képp ku ne neex na, dangaa naa feq ci sa bakkan dong nga ko teg. Waxuñu nag sëriñ boo xam si ne nag dangaa toog ñu lay jox ay millions, man ñooñu taxul ñu ma wax, ab sëriñ taxul ma wax. Waaye ñun ñi nga xam ne dañuy wax ay taalibe lambda, li ñuy wax sénégalais lambda, ñun taalibe lambda.
Rek moo fa am, la fa daan am moo fa am. Ci dal.
Déedéet, dafa yokk. Non.
Daan am ci dal yi moo fa am.
Déggoo ma ne la dafa, waaw, dal yi moom dëgg la, waaye jafe-jafe dafa yokk. Man nag wax dëgg Yàlla nekkuma fii ma saa su ma xëyee toog fii di dal ci kaw Ousmane Sonko. Déedéet, Ousmane Sonko dafa gën a agressif Diomaye, dafa ëpp lu muy juum, moo tax may dal ci kaw. Mais man ñoom ñaar ku ci juum mokk responsabilité màggal gi président Diomaye ci la. Te ñoom ñaar ni ma leen gisee fi ñu bëgg a yóbbu Sénégalais ñooy dañ koy jiiñ, parce que ñoom it maa ngi gis ñoom Cheikh Thioro di ma toppandoo naan Touba yoon yi ci cérémonie ba officielle bi mu génnee, naan yoon yi, ndox mi, état bi nañ taxaw ci Touba. Moom 2 ans yi nga xam se ni Ousmane Sonko mi ngi primature, Cheikh Thioro, waxuma la lu ñuy def Touba moom la ñuy laaj xalaat, mais lu ñu def ci yoonu murit moom lañ ciy laaj xalaat. Diggante boobu ñoom fan lañ jële woon màggal ga ak fan lañ ko indi? Diggante boobu ñoom fan lañ jële woon yoonu murit, donte yoonu murit baatin bi Sëñ Touba moo ko yor ci saahir si, ak fan lañ ko indi? Suñ sëriñ si ci lañ doon jàmbati ay jiwu, ci suñ sëriñ si lañ doon jàmbati ay passeport, deful dara. Léegi ñoom léegi ay défenseurs yi Touba lañ. Maa ngi gis ñi ngi kaas yoon wi ak jafe-jafe yi. Président Diomaye itam man défendre ma ko, parce que lii responsabilité bi du man wax sax moo ko Ousmane Sonko la à 100%. Ousmane Sonko 50% la ci am, parce que moo ko joxoon Sénégal yi. Man ko Ousmane Sonko dama ko contre ci politique, waxuma nag ci jikkoom, ndax jullit la, ndax man moo ma ko wax ci làmmiñam. Ci politique laa ko contre,